Gars yi, ba tey ñu ngi Kaolack Ndangaana, def benn doxantu bu sew, xool gars yi nan lañ doon waajalee li nga xam ne mooy Wally bi. Finalement ñu annulé ko. Donc ñu dajeek suñu benn papa fii ci arrêt Jakarta garage Nioro bi, laaj ko moom tamit nan la ko gisee. Papa, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi leen déglu doon la ziar.
Macha Allah, baal ñu àq waay.
Baal nañ la, yàlla nañu Yàlla boole baal te koy déwén déwén.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Waaw, mais man affaire Wally Seck bi.
Waaw.
Fomm bi man d'accord naa ci. Ndax lépp Macky Sall la. Waaw.
Fomm bi lépp Macky Sall la.
Waaw, yëpp waaw. Maanaam comme tëj na Ndakaaru. Comme fommee lii moom rek lañ koy jiiñ.
Waaw, moom moo tax nit ñi fomm lii.
Voilà, yàlla nañu Yàlla dolli jàmm, dafa lafañ cat, dolli ñu sutura. Loolu rek laa jàmmoon damay wax.
Macha Allah, mais papa, ñu fekk la Kaolack ngeen yor Jakarta, gis nañ Jakarta nu mu doxee Kaolack, rawatina événement su amee. Tey artiste na doon fay ñëw ñu fomm ko, mbir moomu tamit yéen est-ce que du am lu mu gàllankoor seen liggéey?
Waaw, xam nga nag man Baye Fall laa. Man musique moom déglu sikar ak xasaayit moo ma ko gënal.
Non, mais li ñuy liggéey yéen di liggéey client yeeg yooyu foofu laay wax.
Ak client yi moom wax dëgg Yàlla moom comme ni mu demee nii. Wax dëgg Yàlla gis nañ suñu bopp moom. Dama fen waaw.
Bu soirée bi doxoon mu gën a neex.
Waaw, soirée bi moom bu doxoon sax man yàgg nañ ay si man benn musicien yu ne ñëw na fi, mais man Youssou Ndour laa mos seetaan stade. À part loolu pare naa ci, man mos du ma dem baal, du ma dem fenn. Ma wàccee maa ngi sama kër, ma liggéey wàcc maa ngi sama kër.
Mais fomm bi ànd nga ci?
Non, fomm bi ànd naa ci parce que fomm bi Macky Sall moo ko def.
Ah, Macky Sall moo ko def.
Waaw.
Ànd nga ci, mais Macky Sall moo ko def. Waaw, yow loolu nga gis.
Waaw, loolu laa gis quoi.
Waaw, ok. Waaw, mais ñu ngi lay sant di la.
Waaw, Yàlla defal jàmm, defal ñu cat. Parce que Sëñ Tuubaa moom la, parce que Moom toxal loolu li mu wër yëpp.
moom la. Lu mu wër yëpp, waaw.
Waaw, ba pare di toftale ci ko
Waaw, mais jërëjëf Tos. Ñu ngi lay sant di la gërëm. Ah. Donc gars yi, ba tey ñu ngi Kaolack Ndangaana, nee nañ leen lépp lu neex rek jigéen bu ci bokkul du neex. Donc balaa ñëw tëj, dañuy gis ñenn ci jigéenu Kaolack yi ñu wax nan la ñu gisee programme bi nga xam ne jot nañ ko annulé fii ci Kaolack. Wally naroon a tëgg, Layla Events moo ko fi naroon a indi. Finalement autorité Kaolack yi ne du mun a am ndax mbas mi. Soxna si, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar.
Macha Allah, tur bi?
Man Astou laa tudd.
Astou, baal ñu àq waay.
Baal naa la, baal ñu àq.
Yàlla boole baal.
Amiin, ñu fekkee ko ay ati at.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, kontaan nañ nag ci invité bi.
Programme bi yaa ngi ko doon waajal?
Waaw, maa ngi ko doon waajal moom ak samay morom.
Waaw, ca xef yàlla.
Waaw, li nga wax moom dëgg la si affaire yi Wally bi, ndax ku ne xam na ne ñëpp a bëgg Wally. Waxuma la Kaolack, fépp si àdduna ñëpp a ngi doon préparé si Wally. Waaye imagine nga jënd sa ticket ba pare, tey ñu annulé loo xamante ne feebar bi amaana am na, du ma ne amul, am na, waaye mënoon nañoo xaar ba programme bi jàll. Ndax ku ne xam na ne génne sax finance sa xaalis dafa metti. Kum munti doon, muy kum munti doon, muy man, muy sama morom, nga def ko pour def ko stade, nga yox kenn xamul ne sa xaalis bi foo ko jëlee, mën na nekk si banque wala leneen. Loolu yëpp nañ koy war di sóoraale. Nga fay sa ticket léegi da nga koy perte sa noo xamante kenn xamul. Beneen bi mooy ne nit ñi dañoo war a bàyyi xel ne feebar am na si réew mi rek, dëgg la, weddiwuñ ko, waaye mënoon nañoo xaar ba Wally bi jeex, la ñuy def ñu doog koo def, waaye ñu xaar ba Wally jege si ñu doog a def li ñuy def. Ah, métti na.
Aussi tamit benn instant defuñ ba lu ñuy def ba pare soog a génn.
Waaw.
Génn bi quoi.
Waaw, loolu moom am na, ndax ku ne xam na ne Macky Sall dafa tourné li muy tourné ba pare, ak keneen ak keneen, muy Bougane Gueye, muy ñëpp rek def nañ li ñuy def. Amaana ne fii li ñuy wax naan ëpp la doole moo fi am. Affaire yi moom ëpp la doole la rek, ndax ki am doole moom day def, ki amul doole du mën a def, loolu la rek.
Da ngaa jëndoon ticket ba pare?
Waaw, ticket bi moom ku ne jënd, ku ne xam na ne Wally la. Ku ne xam na ne Wally moom ñun dañu koo bëgg. Barke yonent bi, ñun moom dañoo bëgg Wally ba mu jeex tàkk. Ñun Saalum Saalum la, waaye dañ koo bëgg.
Kaolack?
Waa Kaolack moom lii rek laa bëgg ñu defaral ñu ko. Ku ne xam na ne yooni Kaolack bi gis ngeen mbalit yeeg ndox yi, ndox yi amul noor amul nawet. Lenn rek laa si mën a wax, moo Njaay Raxma fi xam ne saison bi foofu la nekk, nañu dimbale defaral ñu fii. Commerçant yi si la ñuy nekk, ñun si la ñuy yaakaar, suñu doom yi si la ñuy daaw. Ku ne xool ni ngeen xool lii ne xam nga ne rafetul. Moo Njaay Raxma si wetu saison moom li muy maye si xaalis wala li muy def si woote ay jajaay, nañu defaral fii, mu defaral ñu Kaolack gii. Loolu rek lañ koy ñaan te Yàlla tax, doomi Kaolack rek ñoo koy waxal, nañu defaral fii nii. Loolu laa am lu may wax.
Yéen Kaolack, ñun Saalum Saalum laa ko dañoo rafle autorité de.
Waaw, ñun moom dañoo rafle, nuñ koy waxee, da ngay fal sa nit ba pare, après mu war la. Ñun fii moom loolu moo fi am. Waaye léegi ñun jigéen ñi rek laay waxal, sama mbokku jigéen ñi. Waaw, ñun jigéen ñun rek ñoo mën a jiite. Ñun jigéen ñoo mën a jiit, ku ñu mën a jiital ñun jigéen ñoo ciy taxaw. Ba tax na may wax waa Lyndiane fépp foo xamante ni nañu ànd ak muus, ànd ak xel, bu la kenn jël def loola loo xamante ne rafetul. Waaw, ku luñ lay def loo rek nañ si waxante loo xamante ñun fii lañ am, Kaolack la ñu am, mënuñoo am leneen lu dul Kaolack. Loolu rek moom it war nañ cee bàyyi xel.
Yàlla baax na. Mais La gërëm.
Waaw, Yàlla baax na.
Finalement gànjol sa kër maam amul, mais jëlal oto def lii ka sew dem Dakar Baara Mundi.
Waaw, amul benn problème, dinaa ñëw. Kontaan naa trop, waaw.
Gars yi, ba tey ñu ngi Kaolack, dañ doon waxtaanee nag li nga xam ne mooy programme bi ñu annulé. Mais ci biir programme bi ñu annulé, ñenn ci Kaolack waaye dañoo am benn cri de cœur biir Kaolack pour waxaale ko seen soxla, ndax comme média du gaaw di ñëw Kaolack pour xool li nekk Kaolack, dañu dalal suñu benn tonton, moom aussi mu def cri de cœur am. Tonton, ñu ngi lay ziar.
Ziar, na nga def?
Tur bi?
Aliou Keita.
Aliou Keita.
Dëkk Kaolack, rond point garage Nioro.
Rond point garage Nioro.
Oui.
Lan nga am loo bëgg a lancer ci li nga xam ne ñooy autorité Kaolack yi, waaye waa Kaolack?
Li ma gën a métti, c'est-à-dire autorités yi ñoom duñ débat, duñ cas. Xam nga lan mooy cas Kaolack actuellement? Circulation Kaolack moo am problème, parce que boo jógee léegi Dakar war a dem léegi Nioro, bu événement jotee da ngay def 5 heures de temps si yoon bi. War nañ mun a def benn si yoon boo xam ne côté Sing Sing mu jaar directement dem ba Pont Noir, xam nga, su ko defee dëkk bi am jàmm. Mais xoolal dëkk bi yëpp, xoolal lii, xoolal lii, xoolal lii, ça fait ëpp na 6 mois. Buntu kër Mimi Touré si boppam, fosse bi foofu la nekk, ëpp na 9 mois mu ngi foofu, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Mais pourquoi ñe yéen da ngeen di état bu buggee dimbale léegi nit, il faut ñu jox xaalis Modou Ndiaye Rahma mu maajloo maire yi ba sonn, yëkkati 10 000 francs jox leen. Mais pourquoi pas i Sénégalais yi, yéen da ngeen identifier Sénégalais yi, mais seen Orange Money yi, mais pourquoi état, administration sénégalais waru faa dugal foofu direct comme Côte d'Ivoire lu mu def?
Mais benn instant tamit ex Kaolack waaye aussi ñàkkuñ fayda, ñu baal ma ci terme bi, parce que tamit mënoo moom sa dëkk, ay nit ñëw di la gololoo, da nga war a defar sa dëkk tamit.
Non, ñoom Modou Ndiaye Rahma dëkkuñ fi, jolof jolof lañ, ñokkuñ ay saalum saalum.
Laa lay expliquer la.
Comprendre nga, fii amul benn politicien boo xam ne fii nga juddu, yaru fii, sa papa ngi fii, sa yaay ngi fi, amu fi. Dañoo ñëw fii rek, jàng fi rek, nekk fii di dóor seen dóor, jeex na.
Mais 10 000 ak 17 moo sonal gars yi tamit benn
Ah waaw, looloo fi nekk. Looloo fi nekk.
Léegi yow, ban message aussi ngay lancé ndawu Kaolack yi, parce que ñoom ñoo nekk avenir u ëllëg dëkk bi?
Na ñëpp tee seen yaay ak seen sœur yi, ñu bu kenn dem si politiciens yi. Gëmuñu dara, seen bopp rek lañ fi nekkal. Gëmuñu dara, muy Modou Ndiaye Rahma, muy Ousmane Noël, muy Gumbala, muy ñeneen ñeneen. Gëmuñu dara. Fii Kaolack moom dañ leen, xam nga Kaolack lan mooy garabu Kaolack? Dañ ñun yëpp ñoo war a dem géej, dem sangu ji, mboose.
Pour defarwaat.
Waaw, pour defarwaat. Loolu laa fi gis. Affaire yi Wally Seck bii nii, loolu du débat. Waaw, loolu du cas, parce que président si boppam moo njëkk a def tournée économique, mu xam ne léegi fu mu ne turu dina am, mu bugg a indi couvre-feu forcé, te bu indi fii couvre-feu dina xam ne lépp dëgg la.
Yow àndoo si?
Ànduma si tey, ànduma si suba, parce que li fi nekk ku dara amu fi, daf ñuy sonal rek, dara amu fi. Mairie bi, président paregul pour def dara, kerew fi dara.
Léegi mairie Kaolack, yow kan nga am yaakaar ne instant bi nag?
Non, mairie Kaolack moom, wax dëgg Yàlla moom, ñi fi nekk moom gisuma si kenn.
Kon Kaolack dina yéex a dem tamit de.
Kaolack dañ ko war a jël rek dem yóbbu ko géej foofu, ñun ñëpp ñu sangu ko ba mu set, ñu xool ku ñuy teg.
Waaw, ñu ngi lay sant di la gërëm, tonton.
Waaw.
Jërëjëf.
Ok.
Message bi jàll na.